Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñu toog di ñu bàyyi xel ci MMD Média, ñu leen di siyaare bu baax, leen béggee, jox sa cuwaay. Tey nag, boo déggee 17 avril, sa xel day dem ci ku tedd ka. Bu ne 17 avril, sa xel day dem ci jaamub Serigne Saliou ba ka nga xam ni jël léppam jébbal ko Serigne Saliou, muy Serigne Cheikh Béthio Thioune Mame Bandi. Yal na Yàlla yokk ay leexam, taas ñu ci barkeem, ci barke Seydina Muhammad. Bëggam ci Serigne Saliou kenn du ko nattamle, ba tax na bésam bi bu ñëwee rek, taalibe yi, mbokk yi, am di jàmm yeeg ñëpp lañuy ñëw fii ci Mbour, Medinatu Salaam, ànd koog Serigne Sall Ndigal Thioune, macha Allah, bi nga xam ci ndigal lay dox. Waaye nag mbokk yi, ki ñu toogal tey dafa doon koo xam ni kenn du ko présenté ci cant gi, koo xam ni Cheikh Béthio ko joxoon ndigal mu koy jàngal. Tubaarkàlla, mooy Serigne Khadim Diagne. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Mbaye, di sant Serigne Saliou bu baax ci teew ngeen teew ci bis bii nga xam ni dañ ciy sant Serigne Saliou Mbacke, cant gu fës a fës. Maa ngi leen di ziare bu baax, di leen bëggee.
Waaw, 17 avril leen wax, waaye balaa booba dañuy cof tuuti sa diggante ak Cheikh bi. Nga ñëw rek tuuti rek sa diggante ak Cheikh Béthio.
Waaw, loolu de lu ma sawar a wax la, ndax Cheikh Béthio, suñu diggante ak moom, diggante taalibe la naam ak sëriñam, waaye diggante liggéeykat la ak ki koy liggéeyloo, ndax ñun ay jàngkat lañ, ay werekaan lañ. Mu dimbali ñu boppam, bëggal ñu boppam, fonkal ñu boppam, defal ñu xam-xam ba ñuy bind di wax ci Serigne Saliou lu nit mën a déglu. Waaw, yëf yi noonu la demee suñu diggante ak moom. Moom dimbali ñu ay jumtukaayam, waaw.
Mën na xam ba kañ, ban année nga commencé ànd ak Cheikh bi?
Waaw, loolu nag xaw na def ay fan, ndax 2002 la ànd ak moom. 2002 ak léegi war na met. Waaw, am na ay fan. Boobu ba léegi nag mosuñoo deltu ginnaaw, nekk ak moom, mu defal ñu xeetu teraanga gu ne, waaye dimbali ñu ci Serigne Touba, teg ñu ci yoon woo xam ni kenn du ñu gis diñu xeeb, du ci yoonu Serigne Touba, du ci wàllu àddina. Dimbali nañu ndimbal loo xam ne nii li ñu ko am desal rek mooy di ko sant, di ko jàngal ay xasaayit, di ko taggal Serigne Saliou li mu gënoon a bëgg, di ko taggal Serigne Saliou, te duñ ci jóg, duñ ci jóg. Mu nekk fi ak ñu bañ koo gis, dañ ciy nekk. Noonu la demee.
Waaw, nekk nga dañut, ndax it ci peggam fa nga dëkk muy Medinatu Salaam, sa kër gi ci Medinatu Salaam, ku fi ñëw xam ni it dëgg-dëgg cantaakun moo fi ne. Mu doon lu ama am solo loo xam ni kër gi Cheikh Béthio la ko jox.
Waaw, noonu la demee moom, comme ni mu ko joxee taalibe yu bari rek. Te képp koo xam ne Yàlla dogal na amoo ko, mooy da ngaa wuy siwul wooteem bi rek, ndax woote na dagg terrain yi ne yéen a ma jox ay addiya, ma jënd ay suuf lotissé ko, fas leen ko yéeneem delloo may leen ko. Ko noonu la demee. Ñun ñi nga xam ne dañ ko déggoon wax waxam mu wax rek, ñu daw, calculé wuñ dara, bàyyi location yeeg yëpp ñëw ci lañ jox ay kër, ñu nekk ci di góorgóorlu ba léegi ku fi ñëw Serigne Touba sagal nañu. Waaw, noonu la demee.
Am na solo. Ba tey 17 avril lañ wax fii ci Medinatu Salaam, fi nga xam ni it Cheikh Béthio bariwoon na fi tànk, bariwoon na fi ay jéego, daanaka sax lu bari fi la daan dalloo. Mu doon loo xam it ndeysaan, ndax am nga loolu mën a fàttali ci Cheikh bi loo xam ni ba tey day ñëw sa xel?
Waaw, mooy jotaay yi mu daan am ak ñun rek fii, nga xam ni, xam nga événement yi bu amee ñëpp ay ñëw, waaye am na ay jotaay yoo xam ne nii ñun ak moom rek lay doon ci saalam, mooy waxtaan ak ñun ci Serigne Saliou. Daana wax ba wax waxee loo wax loo xam ne ay secret yoo xam ne danaan lii de kenn xamu ko, yéen rek yéen a ko xam, waaye na ngeen ma ko dencal, ndax ay duñu bari, duñ mat 10 personnes. Muy waxtaan ak ñun ba jant bi leer ba fajar. Waaw, yooyu jotaay nag moom faat na.
Moom ngeen nam.
Barke Serigne Touba. Waaw.
Aca, ba tey mi ngi noonu nag, MMD Média la, donc di ci kontaan bu baax. Du ma plus la àndal, ah, du ma plus suma cadreur bi, ah, suma xarit, suma seex, maa ngi lay kontaan di nuyu nag bu baax sa xarit Malick Sall. Moom nag jàngkat xasaayid la boo xam ne kenn du ko présenté. Moom bu dee relet nga ni Xaadim Gueye jàng na. Ok, moom macha Allah, kàllama bi am na solo lool, di ko jaajëfal. Moom maa ngi ko xamee ca Warak, gàmmu Warak ki moo koy taxawee. Mu doon jàngkat bu am personnalité bu diñ lool, macha Allah, tubarkalla, ñu ngi koy jaajëfal. Ba tey nag ñu ñëw ci 17 avril bi. Tey naka ngeen ko waajalee 17 avril bi ak mu daje corona bi, corona jug fi mu metti lool? Ana nan la ko dongo yi waajalee?
Waaw, comme ni ko sëñ Béthio daan la waajale rek, noonu lañ def. Waaye nag situation la, jamono la, jamono lu mu laaj rek dañ koy def ba mat sëkk. Waaye du tee nag mbirum Yàlla moom du fi jóg, ndax jafe-jafe yi dafay yàgg nekk, mbirum Yàlla di fi nekk. Te Serigne Touba ku ci nekk yaa ngi ci sunu borom, dara mënta tax nga deltu ginnaaw, ndax Serigne Touba daa jëloon bakkanam bi teg ko ngir diine lislaam. Kon lu fi mënti nekk rek, diine moom mooy ne ci kanam. Leneen li ci des lépp dañ koy maslaa, di moytu bu baax nag, ndax boo nekkee ci àdduna da ngay moytu feebar, da ngay moytu ñàkk, Da ngay moytu yenn yu baree baree bari boo doonee as gor. Ba tax na ñi ngi moytu lépp. Waaye nag ñi ngi ànd ak Serigne Touba, fas ko yéene ànd ak moom, sant ko. Ndax bis bii daf noo jural loo xam ne ni mënuñu ko fay ci sunu àdduna. Ndax sëñ Béthio mooy fekk nga doon koo xam ne ku xeebu nga ci wàllu àddina rek, mu def la nit, def la ngay nit koo xam ne ku la gis naw la. Te loolu nit boo àndee ak moom, Yàlla dañ ni mbooloo mu nekk seen njiit laa leen di attee, ka leen jiite moom laa leen di attee. Aaya boobu nag, képp ku ko dégg, ña nga jiite war nga leen teg ci yoonu siraatul mustaqima, teg leen ci yoon woo xam ne kenn du leen xeeb ba bu ëllëgee du métti. Waaye di tañax tañaxi rek daa wóorut. Sëñ Béthio nag, Sëriñ Saliou ko teg ci yoon wi, mu jël ñu teg ñu ci yoon wi bañ yegg si fii ñu yegg si. Moo tax lu mënti xew dañuy sàmm sunu taalibe te sàmmoon teeg li ñu yoon digal. Loolu la ñuy jàngal.
Ok, mu mel ni tamit Serigne Sall Ndigal Thioune di taaw ci cheikh bi, da nga koy woy wu rëy, mu mel ni da ngaa yeesal sa njëbal foofa.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee. Te li tax ma def ko itam mooy yoonu murit noonu lay doxee, te mënuñoo génn yoonu murit. Mara day taali ku ko génn sax xamu fa jëm, ndax képp ku na ma dem ci Yàlla rek ab murit nga. Te Sëriñ Muntaxa mu tedd mii, sunu xalifa bi nga xam ne Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla dana ko sagale, moom moo nu jox ndigal. Te loolu ndigal mënu ko gën a rëy. Xalifab Sëriñ Touba la Sëriñ Saliou ne sëñ Béthio na nga fonk ñaar. Xalifab Sëriñ Touba, lu mënti xew, lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi. Ñaar ba mooy képp ku fi toog toog ci nguur gi, na nga ko fonk te bul juyee ak moom mukk. Loolu Sëriñ Saliou ko wax. Te boo seet loolu li mu wax, xam ni saa boo ko defee rek ay jafe-jafe ngay am ci sa àdduna. Ba tax na yoon woowu la nu teg, moo tax nu ànd ak Sëriñ Saliou ndigal, def ko ni ko Sëriñ Touba defee, njabootam gi defee ko ni. Amuñu benn jafe-jafe nag, sunu lépp a ngi dox. Waaw, moom wax dëgg Yàlla, ku gis jamono yi ak sëñ Muntaxa ni mu demee ak ni mu nu uufee, ni mu nu dimbalee, ni mu nu sagale, mel ni ñun rek ñoo ne ci yoon wi, ni nu lëmbee àddina, te dara waralu ko lu dul ndigal rek. Laa tafalu shay'an bi xayri izni, Sëriñ Tuubaa wax. Yow murit, bul jëfe dara dara lu dul ndigal. Kon leneen lu waaye nekk sa pexe bopp la, waaye ndigal li moom mooy def lii Sëriñ Muntaxa digle, te ñun ñu ngi ci.
Ndigal caabi la, boppee du ubbi, bu yeesee du ubbi, boo ko forcé da ngay yàq kànnaar ba. Ko ba tax na ñun murit ndigal ca la ñu tënku, Sëriñ Muntaxa rek la ñuy déglu, tubaarkàlla. Kon bu yéen bu ngeen defee loolu, ñu dàkkantele ko ki nga xam ne moom mooy Sëriñ Saliou Ndigal Thioune, mu doon loo xam ni lu yàgg la sax nag, tur woowa ndeysaan, mu ñëw nag feddali ko, mu doon lu am solo. 17 avril bi ren, gis nga tey ni ko ni mbooloo mu ñëwee fii ci Medinatu Salaam, mu mel nit am nga looñ ci waajal.
Guddi dëgg la, wax dëgg Yàlla am naa ci, xaw naa ci am lu ma bett, ndax jàppoon naa ne ak tawat di nekk ci àdduna ak ni jamono demee, bés bu mel ni woote ko fi du yomb. Waaye Serigne Saliou mooy defar lépp. Yàlla na fi jaare sax kenn dootu dégg tawat. Ku dem ca pénc ma, ku dem ci kër sëñ Béthio gi, gis jalaw jalaw ji ak ni mu demee, nam daan demee rek la demee. Ñu fii lépp a ngi dox, dara taxawut. Bu dara doxul woon nag, yëf yi dina doy waar, ndax sëñ Béthio de li mu liggéeyal Serigne Saliou, Serigne Saliou du ko fayee leneen lu dul lii rek. Ku ñëw ci këram gi, nam daan demee lay demee. Waaw, xéwal yi bari na, lépp baax na daal, lépp dox na.
Mu mel ni Serigne Saliou Thioune am na loo ko way, ndax mën nga na koo may tuuti, may ko ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci MMD Média, bu ko defee ñu daal ci bànneexu.
Waaw, loolu dama ci sawar lool, ndax Serigne Saliou Thioune dey moom ci ndigal rek lay dox, ci ndigal la ko ñëpp xam. Ba mu tàmbalee ba léegi musul dox ci lu dul ndigal. Loolu daa tax wayu ma tënk ko ci ndigal rek, te wayal naa ko, mu ne ma: "Yow de sa wayu daa dëppook ni may doxee rek." Waaw, mu ne ma: "Yow sa way wi moom boo ko déggee da ngay daal di comprendre, ndax ni may doxee rek loolu rek nga woy."
Ambassadeur ngeen.
Waaw, barke Serigne Touba, bi may def vidéo bi laa dem këram, mu ne ma: "Jëlal loo loola soob." Ma jël ba noppi, mu ne ma: "Sa woy wi daa dëppook li nga xam ne moom laay doxee." Te man noonu rek la, loolu rek la ma sëñ Béthio jàngal, mooy lépp lu xew rek. Waaw. Serigne Saliou Thioune sunu xalifa, yaa am ndigal, yow la ñuy topp faw, jàmbaar ji yaa am ndigal. Serigne Saliou Thioune sunu xalifa, yaa am ndigal.
Ndigalul yeesal këram nga Sëriñ Saaliw.
Yaa am ndigal.
Yaa tax ñu am ko cey Sëriñ Saaliw.
Yaa am ndigal.
Dano na moon liggéeyal Sëriñ Saaliw.
Yaa am ndigal.
Ron xëy ga ñoo ko yeesal ba ca kees ya.
Yaa am ndigal.
Faw sëy ni ñoo ko yeesal cey jile jëf.
Yaa am ndigal.
Ndigalul yeesal këram nga Sëriñ Saaliw, yaa am ndigal, yaa tax ñu am ko cey Sëriñ Saaliw, yaa am ndigal.
Danu na moon liggéeyal Sëriñ Saaliw, yaa am ndigal, ron xëy ga ñoo ko yeesal ba ca kees ya. Yaa am ndigal, Sëriñ Muntaxa mi xalifa Sëriñ Bamba, yaa am ndigal, li mu la digal nga jëfe ko dimbali na la. Yaa am ndigal, Sëriñ Muntaxa digal na taalibe yi. Yaa am ndigal, nanu àndandoo te maase yeeslu ci yow. Yaa am ndigal, ndigalul Sëriñ Tuubaa li képp ku ko moy. Yaa am ndigal, foo mën a jëm seytaane mooy ki la jay. Yaa am ndigal, sa rakk yeeg sa mbokk yee ngi ci yow. Yaa am ndigal, ak taalibe yi te réew mi ñépp la naw. Yaa am ndigal, yaa di gor, xalifa nga cuun mate nga ko. Sëñ Saaliw Cuun danga baax, sa yërmande kërëy. Sëñ Saaliw koo waxal mu ni Sëriñ Saal neex na ma. Sëñ Saaliw képp ku fi baax bu la gisee bëgg la. Sëñ Saaliw ku la bañ du la tee dem cun wéel. Sëñ Saaliw Sëriñ Béthio ki la yar doo ragal. Sëñ Saaliw wàcc nga, jëfe nga ndigal wàcc nga. Sëñ Saaliw yaa ngi ci yoon, ku la bañ perte na. Sëñ Saaliw, Sëñ Saaliw sunu xalifa yàgg fi. Sëñ Saaliw ñu ngi koy ñaan ci barke xasida yi. Sëñ Saaliw ñu ngi koy ñaan, Sëñ Saaliw ci barkeem. Sëñ Saaliw Cuun doxalal cant gi dem di dem di dem.
Allez, mi ngi noonu, merci beaucoup. Gis nga dafa mën a way, kenn dàq la way cant gi. Waaw kay, maa ko wax, cant gi kenn dàqu la cee way. Waaw kay, cant gi man la ci du yomb de. Yaa déet, man la ci cant gi moom yombul moom, ndax it sam mbind am na solo, sam njàng am na solo, fa nga koy tegit baax na tubaarkàlla. En tout cas ñu ngi kontaan bu baax a baax ci dalal gi, tubaarkàlla am na solo lool.
Maa gën a bég, maa gën a kontaan, ma bég lool di leen sant bu baax ci occasion bi ngeen ñu may ngir ñu sant Serigne Saliou te àdduna sépp seere ko. May ñaan seen télé bi yàlla na jëm ca kanam, yàlla nañ ko dégg fa sore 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 ci barkeb Serigne Saliou. May siyaare nag njaboot gépp rek, may siyaare soxna si, di sant ci bernde yi ni mu baree te
Café gi tey xum ko segg waaye
kéemaan la moom daal, santaat nañ bu baax.
Waaye fan yi da nga def benn single tuddee ko Ahmadou Bamba. Doon single bu doy waar boo xam ni gars yi vidéo bi bu mu génnee def nay weer, waaye vidéo bi aussi très bientôt doon ko mën a gis ci chaîne télé sénégalaise yeeg yëpp. Nga ñu wax ñu tuuti rek bu ko defee ñu tàggoo.
Waaw, loolu mooy Ahmadou Bamba.
Ahmadou Bamba.
Ahmadou Bamba moom laa woy te woy ba moo tax ñu woy ko.
Macha Allah.
Def nañ ko vidéo, incha Allah dina génn léegi du yàgg, ñu baaxee ko Sénégalais yi. Waaw, di sant bu baax nag, dégg lool ci xewal yeeg bernde yi.
La ngay wax cantaakun yi?
Waaw, li may wax cantaakon yi rek mooy ñu góorgóorlu te xam ni yoonu murit ñun moomuñu ko. Yoonu murit Sëriñ Tuubaa ko moom. Sëriñ Tuubaa daa am ak njaboot, njaboot googu ñoo doon yoonu murit. Du yàgg ka yàgg ba loxo yi njabootu yoonu murit dem ci loxo yi keneen ku santul Mbàkke. Xam nga loolu du am. Sëriñ Tuubaa dafay nekk ay sëtam ne fi te ba ilaa yow mi diin ay sëtam dañ fi nekk. Kon keneen ku ci ne dañ la cee boole, dañ la cee may. Kër nag bu ñu la fa joxee néeg nga bëgg a ne maa moom caabi ja, maa yor kër ga wala maa nangam ca kër ga, boo moytuwut leneen mën na la caa fekk. Kon ñun nan doon ay taalibe topp ci ki fi Sëriñ Tuubaa teg, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay teram. Loolu mooy suñu mucc àdduna, waaye mooy suñu mucc ëllëg, mooy tax du nu rus. Te Sëriñ Béthio jàngaluñu leneen lu dul loolu. Keneen ku def leneen yaa ko defal sa bopp, waaye Sëriñ Béthio loolu rek la jàngale. Kon nañ góorgóorlu ci loolu. Waaye nag du tee mbay may nuyu sama soppe yi, muy waa soppe Xaadim Jaañ, muy mbooloo moo xam ni Sëriñ Tuubaa ma booleeg ñoom.
Ñu la bëgg lool.
Ñu ma bëgg ma, fonk ma, di sonn ci man, di daj ci man loo xam ni muy vidéo yi may def lépp ñoo koy def. Te Sëriñ Tuubaa rek a tax, ndax man maa woy Ahmadou Bamba te bëgguñu ku dul Ahmadou Bamba. Dañuy njaay askanale sax soppe Xaadim Jaañ, waaye Sëriñ Bamba rek lañ bëgg. Loolu ñu def nag tax na yokk na ma pas-pas, tax na dinaa gën a góorgóorlu, dinañ ma seen feneen fu bokkut ak fi ma nekkoon. Te loolu ñoom ñoo ma ci poussé, ñoo ma ci jàppale. Ma leen di sant ci président Adi rek mu ko tuddee, tudd naa ñëpp.
Adi ñu ngi koy nuyu président.
Waaw, maa ngi koy nuyu, di ko ziare, di ko sant ci turu mbooloom yëpp. Waaw, bëgg naa loolu mbay, yow moom aw ma lu may wax ci yow ndax yaay man maa yow. Noonu rek la demee, santaat nañ bu baax.
Aca, merci beaucoup Serigne Khadim Diagne mu Serigne Cheikh Béthio Thioune Mame Bambi, moom lañ doon addul noonu ngeen di teewlu, di ko jaajëfal bu baax. Gis nga tey du moo tey ndogalu tubaarkàlla, tey moom danoo dressé, voilà, lal tapis, yaa ngi dégg, def suñu jëf ba mu baax. Ah, soxna si ñu ngi koy siyaare baax, ah, di nuyu Asta, Asta ñu ngi koy kontaane bu baax moom tamit di suñu lépp, macha Allah. En tout cas ñu ngi leen di jox rendez-vous incha Allah, xam naa ci kanam tuuti dañ dem ci baas ba xool tey cant gi nu mu tëddee, ànd ak Dumo Plus MMD Média. Merci beaucoup.